Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu nam ko jukki dina bokk ci wàllu wér-gu-yaram, variole bu singe. Mbokk yi, jàppale ne nag fii ci réew bu Sénégal amul benn cas woo xamante ni nag moom la ñu fi nemmeeku. Jëriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu wér-gu-yaram moom moo ko xamle. Kaddu la yu mu yëkkatee ca diwaan bu Matam. Foofu itam daañu dem fekk fa suñu ndaw la nga xam ne nag moom moo fa teewal Télévision Futurs Médias, Ali Bandel ñoo lay wuyoo. Fii ci réew bu Sénégal itam, jàpp leen 53 ci ay cas suspect yoo xamante ni nag ñeel na bile doomu jàngoro. Ginnaaw itam ba ñu ko saytoo, jàppale ne lépp dafa daal di négatif. Kaddu la yoo xamante ni itam moom docteur Boli Diop di responsable bu surveillance bile tawat ca ministère de la Santé moom moo ko rek daal di xamle. Daañu waxtaane itam ca askan wa nga xam ne ñoom ñoo dëkk ca Kélimane, ca région bu Kaffrine. Mer ba futt la ñu def jëmale ci seen infirmier chef au poste ba fa. Moom nag lañ koy toppee bokk na ci aw lubal boo xamante ni def na ko. Aw xayma itam toll na ci 4 million ci suñu ay koppar. Askan woowee la ñuy sàkk moom moo di nag mu daal di jóge ci poste wa nga xam ne nag moom la ñu ko dénk. Ñu waxtaanee ñeneen ñu mar ba futt, muy nappkat ya nekkee ca Hann Bel-Air. La ñu bëgg itam bépp tooke woo xamante ni nag ma nga ca tefes ga, ñu daal di koy dindi ba mu set. Sàkku nañ itam ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di autorités yi, ñu daal di dikk ak ñoom ci ak ndimbal. El Hadji Bara Sylla moom moo yor seen ak kaddu, di ngeen ko déglu ci jotaayu xibaar yi. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Du singe maa ngeen ko doon wax, mbokk yi, jàppale ne nag amul benn cas boo xamante ni moom la ñu nemmeeku fii ci réew bu Sénégal. Kaddu la yoo xamante ni jëriñu ñu dénk wàllu wér-gu-yaram moom moo ko yëkkati ca diwaan bu Matam. Ibrahima Sy jàpp na itam askan wi war nañoo gën a fagu ngir bépp jàngoro boo xamante ni nag gane si na leen, ñu dem wutali ca kër docteur ca diwaan bu Matam ak la ko wër. Ali Bandel Niang.
Benn kaaw variole du singe di feebar boobu law ci biir Afrique, ci réewum Sénégal. Ay kàddu la yu tukkee ci làmmiñu ministre bi yore wàllu wér-gu yaram, moom mi nga xamante ni mu ngi amal tournée jamono yi ci département bu Kanel. Jàpp mu ngi woo askan wi ci dal, waaye itam mu leen xamal ni nguurub Sénégal jël na matuwaay yépp yi war ngir kon gën a atu kaaraange réew mi. Mu safaanoo lool nag ak image yi ñuy gis ci benn vidéo bi circulé ci réseaux sociaux yi. Docteur Ibrahima Sy di ministre de la Santé di ci defi précision.
Lu mu mën wax ni mooy jusqu'à présent Sénégal moom ñu ngi sant Yàlla, amul encore lu ñu wax cas, parce que dañoo teel a jël ay matukaay boo xam ne mën nañu permettre ñu mën a surveiller maladie bi, seet ko. Cas yi mën nañ leen xam, teel a xam, te suñ ko teelee xam dinañ ko mën a jël en charge bu baax a baax. Wax ni tamit am na yeneen dëkk Afrique yoo xam ni maladie bi mu ngi foofu, mais daanaka mun naa wax ni lawa nu muy lawee dafa wàññeeku. Donc pour dire que population bi aussi ñu bañ a tomber ci psychose, parce que Sénégal am na jumtukaay yoo xam ni ñaan ñu ko Yàlla, même su fekkee amoon ay benn cas wala kii, mën nañ ko jël en charge correctement.
Docteur Ibrahima Sy di woo askan wi nag ñu daal di yeewu bu baax a baax, te nag jàpp feebar bi ñu dippe variole du singe laalewul dara ak Covid 19 wala sax Ebola.
Maladie boo xam soo ko comparé ak yeneen, moom xëy mënu mu wax ni garaawul, mais moo gën a tane que su fekkoon ni Covid la wala mu nekk Ebola, nga xam ne lu muy rey si nit dafa bëri bëri bu baax a baax. Tamit bañ a suñu gisee nit mu ànd ak ay bouton rek ak yooyu, foog ni maladie boobu la. Pour ñu mën ko xam, il faut que ñu def test, ñu def prélèvement, ñu yóbbu ko fële si laboratoire, ñu mën ko analyser pour ñu mën xam est-ce que loolu la wala du loolu. Te yaakaar naa ni si Sénégal nga gis koo xam ni tamit mu ngi dëkk Matam wala ko demul, musul génn dëkk bi, mu am ay bouton rek nga foog ni loolu la, fekk moom musul voyager, jógewul si pays boo xam ne dafa am épidémie. Am loolu tamit yooyu dafa nekk loo xam ne war nañ ko tenir en compte balaa ñuy xam est-ce que cas bi vrai la wala du cas bu vrai.
Aar doomi réew mi ci saa su ne, ci waxtu wu ne, moo yitteel kilifa yi yore nguur gi jamono yi ci réewum Sénégal, ba tax ministre bi yore wàllu wérgu yaram di xamal askan wi ne mbooleem kuréel yu yëngu ci wàllum wérgu yaram taxaw nañu tembe, joxante loxo, lépp rek ngir yokk kaaraange gi ci biir réew mi, surtout lu ñeel feebar bi nga xamante ni ñoo ngi ko nemmeeku ci yenn réew ci biir Afrique.
Ali Bandel ñaa ñu sant ko baax a baax, gërëm ko. Variole du singe boobee nag, jàppal ne lu toll ci 53 ci ay cas suspect yoo xamante ni nag saytu nañu leen bu baax a baax. Ginnaaw itam ba ñu leen saytoo, ñoom ñëpp daal di négatif, maanaam amul kenn koo xamante ni daal di nga ci am. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Boli Diop, responsable wu surveillance bu bile jàngoro fa nga xam ne nag moom moo di ca ministère de la Santé, jàpp leen ba tey 53 cas suspect yooyu nag ñu ngi ko rek daal di caytoo ci 28 ci ay district sanitaire yoo xamante ni ñu ngi fii ci réew bu Sénégal. 14 fan ci weeru août ba suñu jon yàlla tey, xibaar bu ni mel daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Mbokk yi, aywa, ñu waxtaanee leneen. Jàppale ne nag benn château d'eau képp wa nekk foofee nga xam ne moom moo di ca gaaya. Xam ngeen ne nag Sewox moom moo ko rek daal di gérer foofee itam. Askan wa nee nañu ñoom dañoo tëlee ndax ndox moomee ñu ngi koy naan. Ñu bëri ci ñoom itam seen biir yaa ngay daw, wàccu nañu ca mbedd ya di sàkku ñoom ñu wiccax seen ay loxo ci loolee nga xam ne nag bokk na ci seen ak moomeel. As Malick Diop moom moo yoroon seen ak kàddu, àdduna jëmale ci micro Ousseynou Diop.
CO mi ngi fi nekk 10 ans fii ci biir Gaaye. Depuis 10 ans nag ñu defoon ay contrat, parce que Gaaye ndox mi dafa am ñu fi nekkoon yor ko, muy waa Assurep, yor ko ndox yorit bu rafet. État bi fi nekkoon ñëw fi indi fi CO, mais depuis 10 ans calvaire la ñu dund ak calamité. 12 ans ñoo ngi souffrir, mu ñuy jox ndox mu bon. Jamono yi nag dafa gën bon, parce que château d'eau bu mel nii ak gars yi dimension religieuse am, gars yi nekk dëkku maam Alpha yu ma yor wele, gars yi nekk dëkku maam Alaaji Malick, ñu nuy jox ndox mu bon. Loolu gars yi ñoo ni dekkal nañu contrat bu ñamoon ak CO, parce que diñu jaay ndox te château d'eau baa ngi nii ak fleuve Sénégal bi matul 100 mètres. Mënuma comprendre loolu, waxuma 100 kilomètres, 100 mètres laa wax. Mënuñu am ndox mu baax. Problème bii mënutul xaar, problème mu urgent la ba nga xam ne leen war ñëw régler ko. Bu ngeen ko réglé wul, ñun daanu passer à l'étape supérieure. Gars yi nag nee na CO dégage, CO dégage. Am beneen taxawaay fii ci biir dëkk bi. Facture yi cher na, qualité ndox mi baaxul, ba pare mu jur fi ay jaare, ay dysenterie. Infirmière bi énuméré nu plus de 50 cas.
Aywa, ginnaaw bët gànnaar bu réew bu Sénégal, ñu wutali fa nga xam ne nag moom la ñuy wax Kaffrine. Jàppale ne nag askan wa yeewoo ca Kélimane, ñoom itam la ñuy sàkku bokk na ci seen infirmier chef bu poste Bafa mu rek daal di tekki ay ndombal tànkam, ndax itam ñu ngi ko joxoñ baaraamuk tuuma ci ak lubal woo xamante ni nag xayma nañu ko ci 4 millions ci suñu ay koppar. Askan wi itam wàccu nañu ca mbedd ma. Ñu teewlu reportage bu Ndeye Awa Bey ak Maam Ngor Wilane.
May lan may.
Moom mi leen nag ak ay naataango mer ba futtu lañ def ci yorin bi nga xamante ni nag moom la seen ICP bi nekkee ci commune bu Kilimane Nganda.
Docteur mënu laa wax ne heure bu la neex ngay faj, bu la naqadee nga dem tëdd di nelaw.
Effectivement, on a constaté au cours des 9 mois que on a un gap plus de 4 millions. Voici les preuves.
Li ni mel moo waral ba moom mi li nga xamante ni nag moo yor kàddu collectif bi ëmb askan wi yeewoo ci Kilimane Nganda di ñaan ngir mu jóge ci seen poste de santé bi lay ci nu mu gën a gaawee.
Liñ bëgg mooy autorité Sénégal nañ ñu fi jëlee ndaw ngir Yàlla ak yonent bi. Kooku amulul ñu benn njëriñ, fajalul ñu. Liñ bëgg mooy koo xamante ni heure buñ feebaree buñ demee mu faj ñu, heure bu suñ doom feebaree buñ demee mu faj ñu. Waaye koo xamante ne nii suñ ne faj nga ne wàcc nañ fu ne, nga départ fi jëm Nganda boo wala nga départ fi jëm Diamagaajo dans la 5 kilomètres ti ñu ta doomu dëkk bi xam kii taxawu la, taxawal la hôpital. Wax dëgg Yàlla lu war doon am. Ñu ngi ñaan daal ñoo nit ñu docteur boo xam ne danañu mën a taxawu guddi, bëccëg, suba, ngoon di ñu faj.
Ginnaaw yi la tuuma nag, infirmier chef de poste bi weddi lépp ba mu set. Muntaxa Ndaw di xamle ni li ni mel ab règlement de compte la.
Su ma waxee saabu du fóot boppam, waaye am na si ñoo xam ne tey imam mu ngi nii, les notables ñu ngi fi, chef de quartier yi ñu ngi fi, groupement yi aussi ñoom ñëpp ñu ngi fi, même le CDS, une partie du CDS est là. Nit ki boo amul formation da ngay nangu ne amoo formation. Nous sommes dans un système boo xam ne très sensible. Avant ngay wax da nga war a laajte. Je crois que du ma plaider sama bopp, waaye li fi njëkk a am, li fi jot a am, nit ñi xam nañ ko. Ba ci sama district de référence ñëw nañ pour saytu tuuma yi mu doon def, ñu gis ne tuuma yi dara moo fi amul. Lam doon wax ak li am, c'est diamétralement opposé. Alors que buy pour man ni ma ko gisee moom, règlement de compte la am ak ñenn ñi nga xam ne ni c'est des organes jege nañ ma dëkk ci biir dëkk bi.
Aywa mbokk yi, ñu àddu ci lu soxal wàllu politique fii ci réew bu Sénégal. Jàppale ne nag moom Aymérou Gningue génn ci tekki tekkaaralu nga xam ne moom la nekkoon, ki nekkoon itam ancien président bu groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar. Jàpp ne nag diggante ñi nga xam ne ñoom ñoo di nitu diine yi ak itam presse bi dafa war a tax ñoom seen diggante ak gouvernement bi nga xam ne nag ñoom ñoo fi nekk la ñuy saytu itam. La ñuy sàkk bokk na ci ñu daal di xoolaat yenn ci ay contrat pétrolier, gazier, ba ci sax li nga xam ne moom moo di minier. Ci aw xew-xew la doon yëkkatee yooyu le kaddu. Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Ñi ngi mi nekkoon président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ci Assemblée nationale, nekkoon it maire Mérina Dakhar, mi ngi joxe xalaatam ci yorinu réew mi jamono yi.
Lépp loo xam ne Yàlla daf ko dogal ci sa réew, am ñu mu jox lenge yi te nga bokk ca réew ma, te réew mi bu diigee da lay yóbbaale, da nga leen di ñaanal ba bu ñu am pakk-pakk, bu ñu faqastal. Foo tam ñi nga xam ne ñooy réew mi, ñu xam lan mooy seen priorité, mooy ñoo xam ne réewu Sénégal réewu waxtaan la ak réewu diisoo, du réewu fayantoo, du réewu fayantoo de. Da ngay ubbeeku, wax ak kilifa diine yi, wax ak syndicat yi, wax ak association yi fi nekk, wax ak taskatu xibaar yi, wax ak liggéeykat yi, wax ak patronat bi, wax ak ñépp. Waaye réew kenn du ko yor ci mer ak ci fayanto. Ablaye Wade laa mës a dégg ñu ne ko: "Góor gi Ablaye Wade, xanaa da nga mer?" Mu ne: "Man dama tal mer? Bu doon mer kon fii ma toog nekk président de la République dinaa ko def." Laajul bëre, parce que bëre dañu ne reenu ñàmmi la, te fi muy damme kenn xamu ko.
Ci wàllu contrat yi nga xamante moo jëm ci wàllu gaz ak pétrole ak mine yi nga xamante ni nguur gi nee na dañ koy négocier waat, nee na loolu tey na xel te mënul nekk.
Am na ci réew yoo xamee ni ak compagnie yoo xamee ni seen doole sax xajul ci Afrique. Kon nag ñooñu soo leen amee ñu ñëw ci yow, seetal bu baax li ngay wax ak ñoom, defalante ak ñoom ngir respectante. Waaye nag attention, am na foo xam boo fa yeggee di nga yàq loo xam ne dootu ko mën defar. Sénégal jaar na foo xamee ni dafa coupé ay contrat ak ay compagnie. Waaw, fu mu mujj? Demuñu ba yàgg ñu bës suñu bët naan ñu ngi condamné nañu ña ngay fay ak yooyu. Waaye loolu nañ ko éviter waay.
Ginnaaw 15 at mu nekk ci boppu maire bu Mérina Dakhar, conseil municipaux yi jóg nañu fal ko mu nekk maire honoraire bu Mérina Dakhar.
Cheikh Anta, jàppal ne nag ñi nga xam ne ñoom ñoo teewal askan wa ca pencum ndawi réew mi, mu di député yi, wóolu nañu leen ni ki ëllëg incha Allah altine yem mook 9 fan ak itam aljuma 13 ci weeru septembre. Jàppal ne itam jëruñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllug yoon fii ci réew mi ak itam ki ñu dénk wàllug biir réew, ñoom nag ñu ngi leen di xaar ni ki ëllëg. Waaye aljuma ñu ngi xaar jëwriñ ji, élimaan jëwriñ ji moom Ousmane Sonko, ci li nga xam ne nag moom moo déclaration bu politique générale. Bu 10 waxtu jotee lañ leen woolu fa nga xam ne nag moom moo di ca assemblée, mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di DPG bi. Xibaar wu ni mel daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Aywa mbokk yi, ñu woyal xibaar yi. Jàppale ne nag conseil wu quartier wu Cité Elisabeth ca Hann Bel-Air, ñoom itam coppi xar kanamuk fa ñu yeewoo la ñu bëgg. Yenn ci activités yoo xamante ni naal nañu ne daañu ko amal, set setal ak yeneen yu ni xeetoo. Bëgg nañ sax rek daal di yeneen ni gox daal di roy ci ñoom. Ñu teewlu Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye, membre la ci ñoom ñooñee. Alxasan Ba moo taataan ay kàddoom.
Def la depuis que ñu nekk ci vie associative ba tey jii nii. Donc ci li ñuy wéy la te ci li ñuy sax la. Donc yóbbal bi ñuy yóbbante président rek, donc mu xam ni ndombal tànk bu ñu ko dénk ci dëkk bi te mu woote woo ndaw yi pour ñuy doxal action yu mel ni pour ñu yeggee ko mu xam ni daal ndaw yaa ngi ciy wéy bu baax a baax. Donc ñoo ngi ci dóor, ñoo ngi ciy bay suñu waar, donc di ci ànd ak waa askan bi yëpp, waa commune bi, particulièrement waa Cité Elisabeth ak Kër Yara. Donc ñoo ngi ci bay suñu waar bu baax a baax a baax. Te lii fas yéene ñu ko yemale fii. Ñun nekkatuñu ay représentants gox kase, mais ay acteurs de développement communal lañu. Donc si tànk yooyu la ñuy fas yéene di wëy ba tey jii nii. Donc lépp lu ñu woo daal, li nga xam ne réew mi soxal na ko, mu tooree ci président de la République ba ci suuf, saa bu ñu fëggee rek nañu Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye naam mu ne ak mboolem ñi nga xam ne ñooy njiitu association yi ak acteurs de développement yi, soo leen ñu nee kaay leen rek, ñun yërëmuñu suñu doole. Nous sommes engagés à fond pour le développement de notre pays.
Ci jamono yi ñuy amal ay set setal ak yeneen ñi xeetoo, jàppale ne nag nappkat ya nekk ca Hann Bel-Air, ñoom itam mer ba futt la ñu def ndax tooke wa nga xam ne moom moo leen sonal, ndoxum foos mi di balle fu ne, ñàkkum kaaraange ak yeneen yu ni xeetoo. Tax na itam ñu sàkku ci jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu napp gi mu ñëw, bu ko defee itam xar kanam googee mën a coppeeku. El Hadji Bara Silla moom moo yor seen ay kàddu, ñu teewlu.
Fii ñu indi tey dañ fi am naxar, fii ñu indi naxar dañ fi am parce que dafa salté, dafa dégradé. Te fii tey moom la ñuy wax quai Afrique. Jën yi ñuy jëfandikoo fii ci réew mi, fii lañ koy exposé. Nga xam ne naqari nañu parce que dafa mel ni que quai Europe bi moom la ñu gën a favoriser. Te yaakaar naa ne ñun ñi nga xam ne ñun ñooy pes jën bi di ko indi ba mu mën a dem Europe, ba ñu mën a am agrément, kon ñun tamit mérito nañ lekk jën bu baax. Beneen bi si topp mooy suñu ministre tutelle bi, Yàlla dafa dogal mu ñëwoon fii, mais bi mu ñëwee fii au niveau de Hann Bel-Air, ñëw na fi ñaari yoon, muy ministre de la pêche madame Fatou Diouf. Ñëw na fi ñaari yoon yoo xamante ne tegul fii tànkam, maanaam andiwuñu ko fii. Loolu tamit lu ñu naqari la, ñu koy wane ne fii moom war na fi mën a teew pour gis jafe-jafe yi nga xam ne am na fii. Ñun dañuy demander sax pourquoi pas port de pêche. Parce que li tax ñuy demander loolu mooy dañu gis tey boo demee si dëkk bu mel ni Mauritanie, dañuy dem di pêche foofu, ñoom port de pêche lañ am. Ñun tey manque sécurité bi tey bu fekkonte ne Hann Bel-Air dafa am port de pêche, parce que moo njëkkoon am quai de pêche ci Sénégal. Ñun suñu métier dafa menacé wu. Ñun mool yi boo xoolee tey pour amatuñu sax ay mool yoo xam ne moom la ñuy yóbbu géej, parce que li xew si dëkk bi, phénomène bi ñëpp xam nañ ko, muy immigration clandestine, ndax jën bu amatul. Mais tey li nga xam ne moom la ñu gën a bëgg fii au niveau de Hann Bel-Air, di ko demander suñu ministre, di ko demander suñu président de la République, di ko demander le premier ministre Ousmane Sonko, mooy askan bi dañu am ci moom yaakaar. Ñun dañu jëloon engagement ànd ak ñoom, yaakaar boobu ñu amoon nag tey lañ ko gën a am. Mais dañ leen bëgg a xamal ne tey li ñu leen wan Hann Bel-Air nekku fi, lii moo fi nekk. Mooy fii ñu taxaw nii, fii mooy quai de pêche bi nga xam ne foofu la ñuy wàcce jën yi nga xamante ne nii pêche artisanale bi moom lay napp. Fii la ñu bëgg mu defaral ñu ko, améliorer ñu ko, defar ko ba mu mucc ayib, ba ñu mën fi teer di fi jaay suñuy jën, suñu jigéen ñi nekk ci sécurité.
Aywa, ginnaaw lu soxal waax yi, ñu àddu ci lu soxal wàllu tàggat yaram. Xam ngeen ne gaynde Sénégal yi ñu ngi ci waajtaay yi bu baax a baax. Di ki démb itam, ginnaaw benn waxtu ba mu toftalulee nag ci seen dikk ca seen hôtel, daal nañuy rek tàllal seen ay yaram bu baax a baax. Fokk itam li nga xam ne moom moo di cër yi ca capitale bu Malawi la ñu amalee yooyu les séance, comme ni ngeen ko gisee noonu ci li nga xam ne nag moom moo di image yi. Aywa mbokk yi, fii la ñuy jaar daal di yëkkati jotaay dig daje léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Moom Cheikh Tidiane Diagne dina fi teew jukkil leen xibaar yi ci français. Man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah, yem ak altine dinaa fi teew jukkil leen li gën a fës ci li yéen kaay di xëy di fësal ci seen émission Info Matin. Lu mooy loolee des seen di wéy ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.